Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daara, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag tey dañuy tàmbalee ci al iqaamatu, te mooy liqaam. Ndax xam ngeen ni démb jàngale woon nañ nodd. Liqaam nag sunna la, waaye sunna bu war la ci bépp julli. Bépp julli boo xam ne julli farata la rek, moo xam julli ngay julli, julli gu teew la wala julli gooy fay, danga ko liqaamal. Al iqaamatu sunnatun waajibatun li kulli salaatin fardun min salawaatil xamsi, sawaun kaanat salaatun xaadiratun aw faitatun. Bépp julli bu mën a doon tamit julli farata rek, dees na ko liqaamal, moo xam danga koy fay wala julli la goo xam ne nii gu teew la. Liqaam nag, boo dee liqaam dafa wuuteeg nodd, ndax noddu baat yi danga koy wax ñaari yoon, waaye liqaam moom danga koy tóolal, muy allahu akbaru, allahu akbaru, ashadu an laa ilaha illallahu, ashadu anna muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala falaahi, xad xaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illallah. Nga gis ne ñaari allahu akbar yu njëkk yi ak yu mujj yi rek, ñooñu rek ngay bañ a tóolal, waaye ki des yépp danga koy daal di tóolal. Dañuy wax nag liqaam imaam moo ko moome, waaye noddu aju nodd ji moo ko moome. Nga xam ni imaam bi day daa di xaar ba ñëw joxe ndigal ne nañ liqaam, ñu daal di liqaam, mu daal di kabar, daal di julli. Kon loolu mooy buntub noddu ak buntub liqaam. Bu ko defee nag ñu ñëw ci buntu fukkeel bi, te mooy salaatul jumaa, muy jullik ajjuma. Jullik ajjuma nag ab àtteem lu war la. Salaatul jumaati waajibatun li xawlillahi taala: yaa ayyuhal lazina amanu isa nudiya li salaati min yawmil jumaa fashaw ila sikrillah wasarul bay'a. Borom bi nee na yéen ñu gëm Yàlla, bu fekkee dañoo noddu ñeel julli ci bisub ajjuma, na ngeen bàyyi lépp lu ngeen doon def te ngeen daal di dem ci tudd Yàlla googu, te ngeen bàyyi lépp lu ngeen doon def. Wasarul bay'a, ngeen bàyyi njaay mi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ni aljumatu xaqun waajibun ala kulli muslimin fi jamaatin ila arbaatun. Kon day war bépp jullit ba mu des ñeent, mooy abdun mamluk, jaam boo xam ne dañ koo moom, aw imraatun, wala ki nga xamee ni jigéen la, aw sabiyun, wala gone, aw maridun, wala ki tawat. Ñooñu moom ajjuma waru leen. Ajjuma nag bokk na ci xikma bi lu tax ñu yoonal ko, mooy dajaloog mukallaf yépp yi nga xamee ni mën nañoo ñëw ci ajjuma gi, ñu ñëw. Bu ñu ñëwee diglu imaam, ñoom ñëpp ñu dajaloo ci benn barab, imaam bi joxe fa ab xutba lu jëm ci seen mbiri diine ak lu jëm ci seen mbiri àddina, nga xam dana yéwénal bi islaahi diinihim wa dunyaahum, dana yéwénal seen àddina, dana yéwénal seen diine. Ñu mën a diglu imaam gi, xemmeñ gum leen xemmeñ loo seen diine ak tëkku gi nga xam ne dana leen tëkkuloo ci ki nga xam ne ni bàyyi na dara ci diineem wala mi ngi jëfe ci ay tereem. Ajuma nag bis la boo xam ne nii bu am ngëneel yu màgg màgg la, te dañ koy tudde maanaam sangu bis yi. Moom ajuma dañ koy tudde sangu bis yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne xayru yawmin talaat fiihi asamsu yawmul jumaati. Nee na bis bi, bis yi gën ci bis yi mooy bis bi nga xamee ni jant bi fenk na ci bisub ajjuma. Ndax wax nañ ni wa fiihi xuliqa aadamu alayhi salaam, ci bis boobu lañu bind aadama. Wa fiihi udxila ilal jannati, nee nañ ci bis boobu lañuy tàbbee àjjana. Wa fiihi uxrija minha, ci bis boobu lañ ci génne. Wala ci bis boobu wa fiihi udxila ilal janna, maanaam ci bis boobu lañu ko tàbbale woon àjjana moom aadama.
Wa fiihi uxrija fi minha, ci bis boobaat lañu ko génne woon ci àjjana googee. Ñu waxaat ni wala taqumu li saaxati illa fi yawmil jumaa, ñu ni bis penc du taxaw mukk lu dul ci bisu àjjuma. Kon nag dana war nit ki bis bu màgge noonu, bis bu tedde noonu, moom mu jox ko orma ji nga xamee ni moom la ko borom bi subhaanahu wa taala jox, mu baril ci moom ay yiw, mu sori lépp loo xam ne ni ay ñaawteef la, mu sori lépp loo xam ni ay ñaawteef la. Ginnaaw bis boobu dañ koo màggal. Ajjuma nag am na ay teggin yoo xam ne nii bëgg nañ bu bis boobaa mu jox ko ko balaa julli ji. Bu ci njëkk mooy mu sangu. Ndax yonente bi wax na ni xuslul jumaati waajibun ala kulli muhtalimin, waaw, képp ko xam ne mat na mu kàllaf rek waral nañ ci yow sangu googee. Bokk na ci yeneen teggin tamit, maanaam mu sol yére boo xam ne yére bu rafet la, bu rafet bu set, mu laal parfum. Ala kulli muslimin al xuslu yawmal jumaati wa yalbasu min saalihi siyaabihi wa in kaana lahu tiibun massa minhu. Maanaam war na ci bépp jullit mu sangu bisu àjjuma, waaye mu sol li gën a yiwe ci ay yéreem, waaye bu amee parfum mu daal ko ci laal. Soppi nañ it buy dem ca jullikaay ba mu teel a dem, waxuñu nag teel a dem du ëpp gi, buy dem it mu kàbbar, muy kàbbar. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni man ixtasala yawma jumaati xuslul janaabati suma raaxa fi saaxati al ula fa ka annama xaraba baddanatun. Yonente bi nee na koo xam ne dafa sangu ci bisu ajjuma kam sangum janaba, mu gontu ca waxtu wa jëm ca jumaa ji ca waxtu wu njëkk wa, nee na dafa mel ni ku jaamoo Yàlla ak giléem, nga fab giléem rey ko jaamoo ko Yàlla. Fa man raaxa fi saaxati saaniya fa ka annama xaraba baqara. Bu fekkee nag ca waxtu ñaareel wala dafa mel ni dangaa jaamoo Yàlla nag. Fa man raaxa fi saaxati asaalisata fa ka annama xaraba kapsan aqrana. Bu fekkee nag ca waxtu ñetteel ba dafa mel ni yow am xar nga jaamoo. Naka noonu ku dem ci waxtu ñeenteel bi dafa mel ni moom ak ginaar la jaamoo. Ki nga xam ne dafa dem ci waxtu yu mujj yi dafa mel ni ab nen la jël jaamoo ko Yàlla. Kon nga gis ni kon ku la njëkk ca sàppe gu njëkk ga rek kooku moo la gën a ëpp yool. Ki nga xamee ni moo ca topp gën a topp ca, ki ci topp topp ca, ki ci topp toppaat ca. Mu ni yonent bi ne bu imaam ji génnee ba teew ci jumaa ji rek, nee na malaayka yi dañuy daal di ñëw tàmbali di diglu, maanaam sikkar si ak tudd Yàlla gi nga xam ni ñu ngi koy def. Kon ajjuma bis la boo xam ne nii bu bari ngëneel la, waaye bis la boo xam ne nii des koo war a warmaal, dafa ami teggin. Bokk na ci boo dugg see rek ci jumaa ji nga naafila li nga xamee ni moom nga man sa kemtalaay kàttan nga naafila ko, waaye bugguñu nga ñëw dugg si ba noppi toog xaar bañ noddu ngay jóg di naafila, déedéet, loolu des koy sib. Boo dugg see rek yow li nga war a naafila lépp rek naafila ko. Bëgg nañoo maanaam ngay tudd Yàlla, ngay tudd Yàlla ci loo man di def say istixfaar ba kero imaam bi di ñëw. Dañuy bëgg it ngay bàyyi di nekk fa ci biir jumaa ji di waxtaan wala nekk fa di fo, rawatina fo yoo xam ne nii dafa jëm ci mbiri àddina rek, looloo des koy tere. Bu ko defee kon xam naa lii lañ leen indiloon, bu ëllëgee jàmm rek ñu àggale teggin yi nga xamee ni dees na ko bëgg ci ajjuma ak yi nga xamee ni dees na ko ci sib ak yi nga xam ne dana ci araam. Bu ko defee ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.